Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na lool wërës na ko waxtaane bu yàgg, waaye xat-xat yeeg yitte yeeg jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel tax na duñu am jotug lu dikk rek nag. Wax dëgg Yàlla, ñu wax ca lañ ci war a wax. Ensuite du woon urgence, parce que yaakaar nañ ne ay jëf la yooyu ñii nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu yëf, bu ñu ñëwee daañu ci def ay jëfin yu matale. Loolu mooy lii nga xam ne Macky Sall def na ko laata mu fiy jóge. Nga xam ne nit ku normal da ngay def ay jëf yu dëng, ngay def ay jëf yu dëng, nga dem ba yàgg suñu boroom dimbali la, leeral sa xol, nga deltu ginnaaw jëf yooyu nga jëfoon, nga jéggalu Yàlla, tuub ko, waaye ña ngi ko seqaloon nga jéggalu leen, tuubal leen au moins. Waaye nga dem yow ba ci sa mujjantalu nguur taxaw carrément ne duma jéggalu parce que defuma lu ñuy jéggale. Yamoo ca nga yàq beneen yàq boo xam ne day yokk yokk bu yàq ci li ñuy def. Ngeen dégg ko mu dem dajale patron de presse yi, ñu toog wax seeni wax, mu ne leen ay ca 40 milliards ngeen ma yoraloon, baal naa leen ko. 40 milliards nag laa leen wax, 40 ci ay milliards. Ay nit ñu jóg jàpp ne am na ñuy moyen dem taxawal seen télévision wala seen rajo wala ñu am yeneen i yëngatu yu ñuy yëngatu ci wàllu presse, journal masalan. Ñooñu di ay citoyen normal, yemoo ca nga leen di jox loolu ñuy wax aide à la presse. At mu nekk nga làmb ci gafakay réew mi dimbalee leen ko. Ñaata entreprise petites et moyennes, yu ndaw ak yu digg doomu, ñoo nekk ci réew mi di jël ay doomi réew mi di leen liggéeyloo? Ñoom la ñuy def sax moo gën wax ji journaliste yi di def. Informer, c'est bien, waaye ñee ña ngay dundal nit ñi, ña ngay defar saabu, ña ngay defar dàll. Entreprise yooyu fi mu ne nii ñu nga ne groupe seeni oom ci suuf ndax ay impôt, ay taxes ak matière première boo xam ne bii dañ ci war a liggéey, amatuñ ko, ñu koy jële ji fu sori, muy jar loo xam ne lii xaw kon tëj seen usines yooya moo leen gën a yomb. Te ñooñu ñoo ëpp njëriñ journaliste cim réew fuuf, sorewuñu ay weteñ, ndax lu bon ñu koy dégg ak a gis bari na ci seen gémmiñ lay jaar. Chantage ñu ci bari dañ cee nekk. Xam ngeen li may wax ci réew mi diirub at yi ñaar yi weesu, xam ngeen ne ay torchon dong ñoo ci nekk. Benn benn nga ciy wàññi yu am éthique, am déontologie, xam luy conscience professionnelle. Soo wàññee benn ñaar bala ngay agsiwaat di tuddaat ku baax ci ñoom, da nga wër ba sonn. Am na ci ñoo xam ni fa ngor yam, fa jom yam, fa fulla yam, waaye dafa fekk ñu jur leen ca, yar leen ca, ñu nàmpatal leen ca ba ñu màgg, nga xam ne loolu fu ñu dem loolu lañ fa yóbbu, duñ fa yóbbu la ñu jàng. Ñooñu ñu dajale leen ne leen dañ leen di baal alalu réew mi, ñu xam xel ne amuñu ci droit. Ñoo yées Macky Sall fuuf fuuf laa wax, ñoo yées Macky Sall, ñoo yées Macky Sall, parce que xam ngeen ne c'est l'argent du contribuable. Fayu leen ay taxes, taxes yooyu ci ñu wëlbatiku di leen joxaat aide à la presse. Da ngeen a ñàkk jom, vous êtes sans vergogne. Amu leen patriotisme, amu leen nationalisme, amu leen lenn lenn lu baax loo xam ne lii dafay amal njëriñu askan wi. Xanaa di wër di fen di dajale, di wër di fen di dajale, di rambaaj, di jaxase ay nit, di taataan ay wax yu dul dëgg, du ngeen ko vérifier. Kon yéen mérité wu leen woon ñuy jël 40 milliards di leen ko may. Loolu nag Dama ciy interpeller directement président de la République. Yaakaar naa ne lii du ko bàyyi mu jàll. 40 milliards yooyu nañ ko goqi, indi ko, jox ko askan wi, parce que ñoo ko yellool. Fay leen par force, parce que ay citoyen ngeen, ñéppay fay, ñéppay fay. Exonération tamit, effacer ay dette dafa war a jeex ci réew mi. Pour lan? Soo mënul da ngay ba. Tu as une entreprise, liggéeyoo, rentableul, mooy baaxul, ba ko te wuti leneen te may nit ñi jàmm. Ñiiñ di jooy ak a yalwaan dafa war a jeex. Loolu laay wax ci loolu te gàttal ko fa. Waa MSDC génnaat nañu beneen génn, kon dañuy génnaat ñu nit. Wa in udtum udna. Dellu siwaat ngeen, duñ ci tàyyi. Saa yu ngeen génnee wax, daañu génn wax ak yéen, parce que ñee ngeen di joxar bi baaraam amaguñu seenu jot. Waaye balañ caa dégg àgg nag, da ngeen fi fekk ñuy wax ak yéen. Ak lu mën a xew nag daal, li ma gëm mooy nguur fullaa koy yor ak fayda. Wax ji bu mu bari, togg leen li ngeen di togg na ñor. Bu waxtu wa jotee na ngeen xam ni ngeen di jëflanteeg ñii, parce que y en a trop. Am na ñoo xam ne xamuñu trop c'est trop, baadoolo lañu. Wan na wan na wan bay gàll te boo mu du dindi loxoom, danga koy seppi, yëlëb loxoom, teg ko fee. Am na façon yoo xam ni kenn du ko bàyyi mu jàll, parce que laisser-aller la. Am na nit ñoo xam ni tamit kenn du leen may dara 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 dara. Da ngay taxaw won leen ne le réewande ji munta jàll, parce que nekk ci sa benn dëkk, sa ñetti mbokk wër la, nga toog di menacer réew mi, di wax indépendance, di takk drapeau bu dul drapeau Sénégal ca biir dëkk booba, te dëkk boobu bokk ci Sénégal, vert jaune rouge, amul étoile. Da ngeen a réew, indiscipliné, du leneen. Mag ñu boccatiku ngeen. Il faut qu'on vous remette à votre place. Ay nit ñu fal leen defagul 15 jours, dëgg la, tout est priorité dans ce pays, mais il faut que ngeen bàyyi leen nag les coudées franches, au moins ñu daw weer, 2 weer, 3 weer ba jël seeni orientation. Am na yoo xam ne yii moom yaakaar naa ne yéen a ci ne ñoom guddi yi nelawuñu. Man li ma gëm mooy Ousmane Sonko ak président de la République Bachir Diomaye ak seeni ministre ak direction yi, guddi yii moom yaakaar naa ne ku ci am mbokk mu jege dinañ la ko wax, nelawatuñu, parce que xam nañ ne fi ñu fekk réew mi ab taxawaay la laaj. Duñu nelaw, duñu gént. Kon ñooñu nag dañ leen di may tuuti féex aussi. On veille au grain, dëgg la, on veille au grain, parce que dañoo sonn coono boo xam ni fii ne nii ku ñu yët potu ndox ñu naan rek la ñuy xaar. Waaye nag du leen bundu xataal, du ñu bàyyit kenn di leen bundu xataal, du am de, déedéet, kenn du leen bundu xataal. Ñoom it xam naa du ñu nangu ku leen di teg pression. Na ngeen liggéeyee seen sago, dal def ko ci sago. Ku leen fontoo ngeen dagg lu bonam, continuer seen yoon. Wax ji dafa doy. C'est pas, nous sommes dans une république, nekkuñ ci jungle, nekkuñu ci biir ay mafia tiirante ay bal. Nit ñi nañ téye seen lu bon, bàyyi leen ngeen liggéey. Yéen ku fi nekk di troubler, kaso yaa ngi fi, na ngeen ko fa dugal mu may nit ñi jàmm. Vous nous pompez l'air, dafa doy. Xam ngeen ñi fi nekk di troubler, di menacer, yabal leen hélicoptère mu fekk leen fa ñu ne leen cas yóbbu. Ku opposé wu ñu dagg lu bonam, wax ji jeex. Nous sommes dans une république, ci réew la ñu nekk. Loolu moo war a nekk. Waaye wax ji mi ngi bëgg a bari, mi ngi bëgg a bari. May leen ñii jàmm ngir Yàlla, ñu nekk ci li ñu war a nekk. May leen leen jàmm. Ils ont encore le temps de faire ce qu'ils doivent faire. Te volonté wóor na ma ne li nekk ci ñoom, seen volonté, maa ngi koy yëg ci sama biir xol bii, te xam nañ ko wallahi. Laissons-leur le temps de faire ce qu'il faut faire. Waaye menaces yeeg chantage yeeg capp-capp yi dafa doy. Il faut que silence am total pour que nit ñi réfléchir. Du ngeen ay élèves yu nekk ci classe, maître bi naan silence ngeen di déedéet. May leen ñu jàmm, ay magi jëmm ngeen. MFDC, c'est rien que du banditisme. Appelons le chat par son nom. Vous appartenez au Sénégal, vous n'appartiendrez jamais, jamais, jamais à un autre pays. Te du ngeen am indépendance, mënul nekk. Négociation yi ñoo bari te soof. Seen abbé bi, il a foutu le bordel ici. Nga naan ma bëgguloon moom lu fi xew mooma. On vous attend.
On vous attend de pied ferme. Bu ko président bi fajul ak état am, yéen, vous aurez devant vous tous les citoyens sénégalais face. Ñu taxaw nag ba xam li ngeen di woote dana nekk wala du nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.